Ganu portrait mu ngi jógee Siin ca Jaxaaw Ndofène, mu ngi tudd Moussa Thiaré, intellectuel bu mag a mag la nag. Xam naa dinañ ñëw ci ay diplôme bu koy lim fii. Man, je vais me sentir quand même un peu petit. Moom Moussa Thiaré, ñu gën ko ràññee nag ci benn handicap boo xamante ni moom lay dundal, ndax Yàlla dafa muur ay gëtëm. Moussa Thiaré, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh.
Président Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées, expert nga, formateur en droit et inclusion des personnes handicapées. Moussa Thiaré, loolu bokk na ci say casquette.
Waaw, merci Pape Cheikh. Daanaka mën nañ wax ne yu ci gën a fës la, parce que à part boobu xëy na yokk chef de service bi ma nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar, muy direction de la vie universitaire. Li à part loolu nag, defe naa expertise bi nga wax ci droit inclusion des personnes handicapées, bon, gën na yaatu, parce que en vérité dafa couvrir aspect yi ñuy tuddee développement inclusif à base communautaire. Loolu maa ngi ko def ak université Cape Town, yàggul. Am na itam benn bu ma def ak université bu Dakar, muy benn master ci gestion des organisations et des ressources humaines. Loolu itam defe naa ko Ndakaaru, gannaaw ba ma amee sama maîtrise ci wàllu anglais.
Def nga anglais, def nga français. Ñaata maîtrise nga def, ñaata master?
Non, daanaka ñaar la.
Ñaar.
Waaw.
Doctorat.
Maintenant, bon, doctorat bi jotuma ko àggali, ndax xam nga master yi boo koy def déjà ci wàllu recherche dama ci sonnoon lool. Xam nga bu dee gisuloo te téere yi ngay utiliser pour bind, daanaka dañ ko bindee ci lu ñu mën a tuddee format analogique, maanaam bu dëgër bi la. Boobu temps amuñ woon internet, demewul woon nii, ordinateur bi demewul woon nii. Nga xam ne man bi may gëstu dama doon ut nit mu ñëw di ma liiral livre bi, man soit may noté ci braille, soit ma jël sama enregistreur di enregistrer. Noonu laa doon defee recherche, ak même ci samay examen ak yenn kii yëpp noonu laa ko defee. Maanaam dama doon am assistant, day ñëw liiral ma exposé bi, libellé bi wala cas bi. Bu liiree ba pare, ma ne ko mu jël feuille examen bi, feuille brouillon bi, bindal, mu bind. Bu paree, ma ne ko recopier ci feuille d'examen bi. Noonu laa ko ne. Xam nga loolu day jafe nag nga mun cee def par exemple une thèse jamono jooju.
Day jafe, mais quand même ce exemple dafay wane ne Sénégal bàyyuñu ginnaaw handicapé yi. Boo góorgóorloo, mën nga doon li nga fi bëgg a doon.
Waaw, loolu nag des na, parce que mën naa wax ni fi ma agsi fii sama volonté wu bopp la moo tax ma agsi, mais du wut par exemple cadre bu approprié. Xam nga bu amoon cadre bu approprié, du ma soxla peut-être benn assistant bu may liiral. Bu fekkoon cadre bu approprié am na, du ma soxla nit mu may liiral ay livre. Mais dama bëgg a wax ne.
Mais Sénégal may na la opportunité nga jàng ba am fi diplôme.
Waaw, mais ci école yi ñëpp jàngee laa jàngee daanaka. Est-ce que Ah oui, daanaka.
Ah bon?
Xam nga man damaa juddu amee jafe-jafe yi gët. Waaye Damaa juddu am ko.
Ban âge? Da nga ko judduwaale.
Dama judduwaale problème mu gët, mais duut dañoo muuru woon carrément. Maanaam bi may juddu dama doon gis bu bëccëgee, bu naaj bi tàngul lool dama doon gis, waaye guddi moom du ma gis dara. Noonu laa juddoo. D'ailleurs dañ ma doon wax ni sama yaay la doon dal bi ma juddoo, mu mel ni yëf yi daf ko bàyyi nag ñëw ci man. Noonu laa màggee. Donc yenn yit dama doon, man maa doon adapté wu ci système bi, maanaam ci école bi man maa doon adapté wu, mais du wut école bi daf maa bàyyi woon xel, déedéet.
Mais professeurs yi, say camarades de classe quand même, est-ce que dund nga lu metti ci jàng bi ñu war la ne ok yow da ñuy sonal, voilà, est-ce que gunge nañ la?
Waaw, mais dund naa lu métti. Xam nga boo nekkee ak say morom am jafe-jafe yi gis, généralement ci école yi dafa am nu ñu lay wooy. Am na tur boo xam ne dañ ma ko doon wooy bi may nekk xale, Bu bugguma ko rappeler parce que de toute façon neexuma woon, mais mënoo ci dara.
Muy?
Non, déggu li ma la wax.
Gumba gi.
Non, du woon loolu sax, c'est-à-dire que bu gën a ñàng boobu, c'est-à-dire que mi ngi mel ni lampe buy tàkk jékki-jékki fay. Genre tur yooyu lañ ma doon wooy bu may gën a nekk xale. Loolu dafa am lu muy firnde, c'est-à-dire que xam nga yooyu stigmatisation bi foofu la commencé. Bi may gën a nekk xale aussi, bon, samay non, samay enseignant nag ñu ci bëri dañ ma comprendre woon. Par exemple, man ci kanam laa doon toog, terewul léeg-léeg dama doon obligé di laaj ki ma toogal pour mun a bind, xam nga.
Noonu. Yow da ngay bind?
Déet, booba li ma lay wax ni booba élémentaire la. Man 82 laa dugg école, donc à moment bi am naa 51 ans, donc 82 laa dugg école. Mais je veux dire, comme cycle normal laa def, dem école bu ñu tuddee Burangom bu Jaxaaw si, fa laa jànge, jóge fa dem Kaolack avant may ñëw université bu Dakar. Mais xam nga li ma amee dañ ko tuddee rétinopathie pigmentaire, noonu la feebar bi tudd. Dañ ne feebar bi booy màgg muy màgg, maanaam plus ngay màgg plus sa gis-gis di wàññeeku. Loolu moo tax gisatuma. Donc ëpp ba ma gisatul nag yàgg na, yàgg na trop.
Waajur wu jigéen ñi moom wér na quoi ci feebar.
Non, kooku ba ma damaa judd rek yëf yi arrêté ci moom. Xam nga fi ne nii mi ngi ça va quoi. Mais aussi dama war a man ñi ma jàppale dëgg dëgg dëgg, damaa juddu am ko am 2 at, nekk sama tawu papa, sama papa may ma sama bàjjan bu tudd Fatou Thiaré. Kooku moo ma yar ak jëkkëram, mu nekkoon ancien militaire, def guerre d'Algérie, amoon benn doom. Bi may def CM2 la doom bi décédé, ma des ca kër ga ak ñoom. Maanaam sama yaay ñëw ma, sama kër yaay ak sama kër papa yaruñu ma, keneen moo ma yar. Kooku nag surtout ku góor ki moo gëmoon njàng. Sama bàjjan nekkoon ku battante, nangu woon def ci man lépp, maanaam fu ne dugg na fa pour affaire gët yeeg yooyu, dugg na fu ne pour affaire bi tane nangam. Mais xam nga boobu sax xamuñ woon exactement lan la.
Nee nañ buñ la ko Yàlla tegee, boo nangoo ndogal bi, aljana mooy sa pay. Nangu nga ndogal gi, say bët muuru. Est-ce que indilu la benn xol buy tàng yenn saa yi te kenn defu la dara, wala ngay mer, wala nga ne lu tax man? Est-ce que nangu nga ko?
Si, moment bi nangu naa ko. La preuve, dama am benn cousine barki démb daf ma woo ne ma dama gis koo xam ne nee nañu dafay faj ay mbir yu garaaw, ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe dox mu faj leen, ñoo xam ne dañoo jafe-jafe gis ñu dem fa ñu gis. Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko bugguma, demuma, waajuma dem ni ma mel nii. Mu ne ma ne ko ça va, parce que tàmm naa ko, miin naa ko. Léegi nag xol bu tàng moom déedéet doo ko am. Par contre da nga naan mais yëf yi lan moo tax man, pourquoi moi et pas les autres? Question boobu on se le pose, surtout bu dee def laa dab. Man moom laa juddoo, mais comme damay màgg muy màgg, da nga naan mais lan moo tax mu dab ma? La preuve, bi ma médecin bi ne yow sa lii la jot kat du lu ñu mun a faj, yow moom ala kulli da ngay silmaxa. Bi ma ko médecin bi waxee, damaa toog presque daanaka weer jàngiwuma école, parce que li ma doon tax di góorgóorlu di faju yépp moo nekkoon amoon espoir ni danaa gis, maanaam lii dina deñ. Léegi ba ma ko médecin yi waxee nag, bon, mu créer vraiment benn trouble ci sama bopp. Ma ne waa mais comme du ma gis kay, mais na fi ne nii damay silmaxa de toute façon, mais amatul sens may dem di jàng, parce que man boobu jamono aussi gisuma ku fi silmaxa di liggéey wala ku fi silmaxa di def yenn yi. Donte amoon na nag, mais boobu man xaw ma ko, parce que milieu boobu xaw ma ko woon. Yaa ngi dégg? Bi ko defee ma toog diir jàngiwu ma, yëf yi def ma kaa. Man daal bu mel ni dama doon nelew ba nit fëgg ma ne ma waa yow am na ñu fi juddoo silmaxa, gisuñu as tuut la nga jot a gis sax, ñoom gisuñu ko te ñu ngi fi di dund, est-ce que yaa leen gën? Beneen bi ne ma waaw yow fi ne nii, est-ce que yaakaaruloo ne silmaxa am say lijaasa moo gën nga silmaxa te amoo benn lijaasa?
Musoo yalwaan?
Déedéet, musuma ko, mais nag joxoñu ma benn baaraam ñi yelwaan, parce que ñi gis nga ñi yelwaan amul kenn ku ko bëgg. Déedéet, du seen coobare de, buñ sañoon defi leneen.
Yow silmaxa gi lan lay yàq ci sa dund bu normal?
Non, moment bii yàqul dana sama dund. Li tax mooy Jàng naa, am naa samay lijaasa, maa ngi liggéey, maa ngi formé. Maanaam formation yooyu may defal nit ñi, léeg-léeg ma nit du xam formateur bi kan la. Ma agsi, ñu may wommat, ñu commencé wowkat di waaye kii moo ñuy formé. Léegi ba ñuy toog dem ca salle ba nag, ma commencé dérouler di présenter. Après finalement.
Noonu ñoom ñëpp ñu d'accord.
Ñu bëri commencé d'accord, ñu bëri di dañ lay poser sax ay questions colle léeg-léeg.
Tey yaa ngi nekk chef division foofu ci université Dakar.
Waaw.
Mais bon, directeur moom xëy na day jafe ah pour yow.
Xam nga nag réew mi, ma fàttali ne université jaar naa fa ci fonction yëpp: jaar naa fa comme agent simple, jaar naa ko comme chef de bureau, jaar naa fa comme chef de division. Xëy na directeur moo des. Du lu yomb ci suñu ask société bi, ndax nit ñi à chaque fois buñ la gisee, duñ gis sa xam-xam.
Bala ñu koy handicap la ñuy gis.
Ok, bala ñu koy gis rek sa xam-xam, bala ñu koy gis dëgg dëgg dëgg. Gis nga université, bala avant nit ñi di ma xam, ñu bëri dañoo toog ak man, wala ñu fekkee fu may présenter, wala fu may defee ci réunion, wala fu may intervenir ci réunion, wala fu may, maanaam foo xam ne dama nekk mode pratique, nit ñi doog a xam ne ah mais comment kii kat ndekete moom xam na lii, ndekete mën na lii, ndekete ndekete ndekete. Perception yooyu nit ñi am mooy tax léeg-léeg pour ñu dénk la benn mbir day xaw a jafe, day parce que dañuy naan est-ce que kii mën na lii benn. Donte def nga say preuve, donte xam nañu yow mën nga ko, maanaam bu dee niveau étude wala diplôme am nga ko, bu dee expérience am nga ko, mais xam nga léeg-léeg yan question la ñuy posé wu: waaw léegi kii boo amee courrier confidentiel nan la koy traité? Ñoom xamuñ ne technologie avancée na au point que man maay defar sama bopp lépp avec mon téléphone, avec mon ordinateur et tout et tout.
Parce que yow yor nga téléphone.
Yor naa téléphone, yor naa ordinateur.
Ak sa numéro.
Loolu lay liggéeyee di ordinateur, sama téléphone, sama adresse Gmail mi ngi ci. Boo ma envoyé message, c'est instantané, dama koy gis, muy WhatsApp, muy message Gmail. Par contre sama adresse UCAD ci ordinateur bi laa ko def.
Nooy gérer boo bëggee woote wala booy lire mail?
Ah, damay composer ni ngay def rek laay def. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee conception universelle wala boog accessibilité universelle. Xam nga loolu lu ko tax a jóg mooy nit ñi ni ñuy questionner clients yi lan mooy seen besoin booy defar un produit. Looloo tax a jóg conception universelle. Tey booy defar ay téléphone wala ordinateur, da nga naan clients yi kat am na ñu bëri nañ couleur bu weex lañ bëgg, ñu bëri couleur bu bleu. Looloo tax booy defar da ngay defar ay couleurs yu bëri. De la même manière ci caractéristiques yi nga ne ah ci sama clients yi am na ñu dul gis de, am na ñuy gis, am na ñoo xam ne tuuti la ñuy gis. Mooy tax nga gis téléphone yi wala ordinateur bi nga mën a zoomer, yokk caractères yi, wala nga bës benn application bu tudd voice over, ordinateur bi commencé wax, wala talkback wala NVDA mu commencé wax. Ni ngay duggee sa mail di consulter di répondre, noonu lay duggee sama mail di consulter.
Tey boo bëggoon composer sa téléphone woo madame aussi, am nga stratégie?
Amul stratégie, damay composer. Téléphone bi yoruma ko nii, mi ngi sama sac, mais bu ma ko joxoon ma composer léegi wala démontrer la loogu, jox ma sac boobu ma won la.
Am na lu ñu leen di tooñee ñi nga xamante ni dañu silmaxa. Souvent soxna yu taaru macha Allah la ñuy am naka, parce que nee nañ ñoom ñoo dàq xool ñiy xoolee, parce que xool mooy gis, du gët yi ñooy gis.
Waaw.
C'est ton cas aussi?
Bon, d'abord posé ma question sax, ñaata soxna laa am? Benn soxna laa amagum. Tànn soxna nag, man nag peut-être dinaa surprendre ñu bëri. Xam nga nee naa la, xam nga dégg naa sëñ Moundiaye muy wax ne moom dafa bëgg yaayam. Man nag bëgg naa sama yaay, mais comme sama yaay xaw ma ko bu baax.
Mais jot nga gis xar kanamam?
Sama bàjjan laa xam.
Sa yaay ak sa bàjjan jot nga gis seen xar kanam?
Waaw, mais comme ñoom laa xam. Léegi ba ma demee wut war a wut soxna, dëgg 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 damaa jéemal sama bopp, mais ma gis ne gàllankoor la, parce que ñee de naan ku dul gis est-ce que mun na yore soxna? Ñenn ñi di poser wu ay questions: est-ce que danaa am liggéey? Est-ce que maanaam ay questions yoo xam ne bon mbiru sénégalais, mbiru askan wi la quoi.
Bi ma defee noonu, léegi ma dem ci maire bi ne ko situation bi nii la fi demee. Léegi nag yow bàyyi naa la nga wëral ma ku baax, nga tànnal ma. Koo ma tànnal ma jël ko bu dee bëgg na. Nii la demee. Sama soxna kooku moo ko tànn, sama bàjjan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kon sa soxna sa mbokk la.
Waaw, sama mbokk la. De toute façon ñu bëri ñi ma doon kii aussi xool aussi ci mbokk bi la.
Tey am nga famille?
Waaw, am naa ñaari doom. D'ailleurs sama doom barki démb la am brevet. C'est vrai que amoon naa doom bu njëkk nag, dafa gaañu bu njëkk ki, mais ki topp ci moom, moom moo am BFEM barki démb, am na 15 ans, di le 10 août bi lay am 16 ans. Ak rakkam boo xam ne 10 ans, 10 ans la am.
Bien portant.
Bëggu football ba de, bien portant, ndax amuñu problème bu gët. Dërëm jotu leen. D'ailleurs gis nga médecin bi may xool ba pare ne ma li nga am affaire consanguinité la. Dafa ne naa ko wowal. Xam nga man ñaari rakk yu jigéen laa am. Mu ne ma ñooñu amuñu jafe-jafe. Ma ne ko déedéet, dërëm jotu leen. Maanaam fii ne nii sama famille moom man kees maa ko fa am, samay doom amuñu ko. Ah, amaguñ ko te maa ngi touché du bois. Mais nag comme jaar naa ci aussi, bu leen ko Yàlla tegoon aussi du am benn jafe-jafe parce que. Am
Doo yalwaan mais di nga saraxe.
Waaw.
Chef de division.
Dinaay saraxe.
Gas tuut di nga saraxe.
Dina am ay tuut, chef de division, formateur international, consultant international. Étude bi ma mujjee def ci affaire kii la, emploi des personnes handicapées dans les pays de l'UEMOA. Ma bokkoon ci experts yi réaliser étude boobu pour le compte benn groupe pour UEMOA bi. As tuut bi ah kay, Yàlla nag baaxee na ma as tuut, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Mais dañ may sarax ba léegi de, paradoxalement. Xam nga léeg-léeg dafa am benn bés, yàggul tellement, ma war a traversé tali, taxaw di xaar, am ku romb, ma koy interpeller, doo ma dimbali ma sa ma kii ma traversé. Ma traversé la ba pare, génnee xaalis di ma jox. Ma ne ko waaw, lii pour lan la? Mu ne ko non, xam nga ñu mel ni yow dañ leen war a sarax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ne ko ah waaw, jërëjëf, merci. Waaye nag am na leneen lu ñu gën a yellool, mooy nit ñu gën ñoo bàyyi xel te jéem a xool li ñi man te bañ chaque fois rek di juger ci lu ñu yaakaar ne ñun mënuñu ko.
Mais loolu ci ñoom la wala ci ñi am handicap bi? Parce que seen mindset bi nga yore, état d'esprit bi, gëm ne war nga si mën a génn di góorgóorlu. Ñu ci bari ñoom dañuy bàyyeeku rek, pour ñoom dañu war a tàllal loxo pour añ, pour ndékki, pour reer, pour solu, pour.
Pape Cheikh.
Il y a 16 minutes, Mame Diarra, appel manqué.
Ah voilà, de soxna si nga doon wax moo doon woo sànq, dégg nga téléphone bi. Da lay wax te ah 13h29.
Afficher les notifications.
Ah.
Téléphone. Groupé. Il y a 16 minutes. Mame Diarra, appel manqué.
Waaw, bu ma ko bëggoon woo damay cliquer deux fois rek ci appel mu dem. Du dëgg.
Macha Allah.
Lu ma bëgg a def, maanaam téléphone bi moom, daanaka day nekk ni muy wax ni day mel ni yaa ngi koy gis, yaa ngi comprendre, comme ni ngay xoolee di gis say nombre. Man du ma xool, mais damay défiler lu may wax, lu ma bëgg a composer damay composer su fekkee.
Léegi li am solo ci waxtaan bi comme message tamit bu ñu bëgg a jàllale à travers yow, mooy handicap ci bopp la, du handicap bi dëggantaan. Est-ce que loolu mën nga ko wax ñi nga xamante ni dañu am handicap ne yàcc ne yasar rek?
Non, xam nga d'abord yàcc ne yasar boobu laa d'accord ak yow. Déedéet, amul de, amul handicap bu ñu yàcc ne yasar. Soit handicap bi dafa am mu nekk foo xam ne nit ñi ñoo ko nëbb parce que considéré wuñ ko comme nit. Xam nga handicap léeg-léeg dañuy wax ne déviance la, ñeen dañoon jàpp ne déviance la. Xam nga tax ñuy wax déviance? Parce que dañoo créer li ñuy tuddee normalité ak déviance. Normalité mooy dañ jàpp ne nit, maanaam li ñuy tuddee nit njaay, dafa war di gis ak ñaari bëtam wala gëtam, comme wolof gët lay wax. Dafa war di dégg ak ñaari noppam, mën a dégg, mën a dox, mën a wax lépp.
Léegi nag, képp koo xam ne répondre ci norme yooyu, tu deviens anormal. Loolu la ñuy tuddee déviance. Pour ñoom, dañoo gis ne waylaago dafa déviant par rapport à la structure normale d'un être humain. Or Yàlla mooy sàkk. Beneen bi mooy li ñu tuddee acte de déviance. Acte de déviance bi, xam nga fan la? Loolu moom jigéen ñi la gën a soxal. Mooy tey sama yaay, nit ñi buñ koy xool dañ naan: "Ah, moom kat moo fi jur ku mënta gis." Waaw, lu tax loolu? Lu tax ki mu jur mënta gis? Xëy na da doon génn timis wala boog da doon génn boppu nen. Maanaam société bi ñoo lay askanoo loolu. Ñi ngay tuddee yàcc ne yasar aussi, société bi ñoo jàpp ne dañoo ne yàcc ne yasar, parce que société bi waajalul dara pour mun leen a boole. Waaye du yàcc yasar de amul. Ñiy tàllal loxo, c'est parce que ba jàngi jotee yóbbuwuñ leen ñu jàngi. Responsabilité parents yi. Parents yi aussi, fan lañ leen di yóbbu? École yi waajañuñ leen. Responsabilité état bi. Avant ngay wax ñoom ci seen bopp, kon ñoom lan mooy seen responsabilité? Du dara. Bu fekkee jàngi jot na, jàngiwuloo parce que sa parent xamul, parce que état bi préparé wul. Bu fekkente ne amul système de protection bu social bu dëgër boo xam ne yow fi mu la fi nga nekk dana la fekk foofa, as tuut li ngay war a am mu jox la ko, doo soxlaa génn. Waaye léegi yow, bu fekkee da ngaa war a lekk, war a naan, am njaboot, te jàppaloo ci dara, te besoin yooyu war la, parce que du wut da ngaa nekk way laago rek waruloo am soxna wala waruloo am njaboot. Déedéet, nit nga comme ñëpp. Léegi yow doo génn wuti ko. Loolu rek la de. Ñi yelwaan loolu kese la, mais buñ amoon lu taxaw ñu ba yelwaan bi dem defi leneen.
Kon gunge leen moo ci war, muy ci njaboot gi, di ci état bi, di ci société bi. Laaj bu mujj bi mooy: lan mooy gis dëggantaan? Ay bët, ay gët comme ni ko waxee, wala xol? Luy gis ci nit?
Bon, en tout cas, Alexandre de Saint-Exupéry, xam naa xam nga ko, boroom Vol de nuit ak yooyu. Moom doon na wax ne xol mooy gis. Dégg naa aussi imam yu bari di ko wax.
Et puis bu say bët muuroo, da ngay am flair. Nit koo xamante ne war nga ko jege wala waroo ko jege, da nga koy sentir. Dafay mel dafa am lu lay orienté ci kii war nga ko ñuuxu wala war nga ko jox distance.
Non.
Da am beneen sixième wala sax septième sens da.
Am na ñu koy wax, mais en réalité du sixième, du septième sens. C'est-à-dire dafa am, xam nga, bët, c'est un sens. Léegi bu fekkee bët bi muuru na comme ni nga ko waxee wala gisul, waa sens boobu nit ñi xalaatuñu ne mun na migrer dem ci leneen.
Da ngay forcément.
Par exemple, Par exemple mu dem ci nopp yi, maanaam sa bët muuru na, vision bi migrer développer sa ouïe, wala mu migrer ci sa bopp, développer sa bopp. Del laaj silmaxa yu bëri. Man rarement laay jël numéro bëgg a woote di wër naan tur bi. Déedéet, damay compose directement le numéro. Xam nga lu waral loolu? Parce que da ngay tàggat sa xel ci ne: ah, mënuma dépendre ci nit ñi tout le temps. Comme mënuma dépendre ci nit ñi tout le temps nag, il faut ma trouver ay stratégie de survie. Mi ngi mel ni nga nekk devant un obstacle, il faut ngay développer ay stratégie. Soit da nga naan dama koy tëb, wala damay wiiri, wala dama koy dindi. C'est valable pour une personne handicapée bu mu ci mën a doon nag. C'est-à-dire que lii boo jàppee ne moo tax léeg-léeg nit ñi ne woylaago bi dafa manqué ne. Déedéet, manqué lewul. Yàlla moo bind bindee noonu, wala Yàlla bind la nga nekk comme ñëpp à première vue, dem am benn choc muy un accident, wala nga am benn feebar boo xam ne dafa dem ba créer déficience, et cetera, et cetera. Donc loolu bés bu amee, nécessairement nit ki ci boppam day def li ñuy tuddee reconversion. Xam nga, mi ngi mel ni nga nekk journaliste. Man gis naa ko fi, am na ñoo xam ne nag moom vraiment fonctionné wul. Nga nekk journaliste di gis, dama dem ba jëmi jamono say gët muur. Léegi yow nga bàyyi métier wu journaliste ba. Pourquoi? Parce que peut-être amuloo information ne sa métier mun nga ko continuer. Peut-être yow defuloo développé woo sa capacité wu reconversion.
Résilience.
Résilience.
Ok, Moussa Thiaré, Thanks for all.
You're welcome to have participated to this program, and I do believe that it will be helpful also for many, many, many people, precisely the Senegalese society, because our wish is to turn into reality the dreams of many persons with disability.